Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ku ñuy wax Omar Diallo, Oustaz Omar Diallo. Yaakaar naa ne fan yee am na kii bu nu jëmale woon ci moom, bii dañ koy dellu jëmalewaat ci moom. Li tax ñu koy wax nag, li ma leen waxoon rek, ñoom ñii amul benn benn jamono bu ñu leen di may boo xam ne du ñu génn tontu leen wala ñu wax ak ñoom. Waxoon naa ne nag li ñuy wax, bu fekkoon ne xam-xam la rek ak bëgg yéwénal ak bëgg baax ak bëgg ku gindeeku, bu boobaa moom dañ leen di félicité, waaye duñ leen wax dara. Waaye ginnaaw làmmiñ wu ñaaw la ak xaste ak ñàkk worma ak ñàkki teggin, bu dee loolu nag, jikko jooju moom ku nekk am na ko, daa am fun ko denc foo xamante ni ku fexe ba génneel ko nit rek, yow ñàkk nga teggin. Moo tax nag ñu jóg di ànd ak ñoom di leen tontu. Moom mi danoo gis fan yi mu wax ne sunu mag ñii, te bu jubloo sunu mag ñi mooy magi diine yi fi nekkoon rek, mooy Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik, Baay Ñas, mag ñooñu fi nekkoon di sonn ci diine ji. Ñu ne lin nu indil duñu ko jël, dañ koy sànni fële, dagaase ko. Ndax ñoom bu njëkk ay baraaga fi amoon, ana baraag ya? Ndax nit ñi baraag ya ba léegi ci leen dëkk. Ay sareeti mbaama fi amoon, ndax léegi ci sareet yi lañuy dugg? Kon lum nu indil te arrangé wun nu, dañ koy dagaase. Wax jooju nag ma gis ne waxi ñàkk teggin la rek ak waxi nit ku koo xamante ni, ndax Ibnu Taymiya indil na leen dara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu leen indil dara, te pourtant da ngeen koo jël te da ngeen a wax ne diine ji du ku nu indil rek ñu jël ko, kan war a indil ci diine ji mooy Yàlla ak ab yonantam. Pourtant Ibnu Taymiya da ngeen di jàng ay téeréem, di appliquer la ca nekk, di gëm lam leen wax, te moom day kenn yónniwu ko ci xeet wi, kenn yónniwu ko ci jullit yi. Ñun nag sunu mag ñi lan am ñu sonn ci diine ji, te yow li ngay wax alxuraan bi nga koy jàng moo ne dañ la ko jàngal de, xamu kan moo la xamoo ni alxuraan ji, xamoo woon baat bi lan lay tekki, lan mooy saraa bi, lan mooy kii, lan moo ko tax a jug, lan mooy sababu nusool bi, te pourtant da nga koo jël de. Alxuraan ji nga am ba tey nga mën koo tafsir, mën koo jàng, ban la koy jox de laajoo woon ne da nga koy jël, mag ñee ko joxe woon de. Te yow du mag ña, mag ña magaat ña sax, ay génération bi rek ci lan la joxe li nga yor. Kon bu fekkee yow guusu ŋaam ak xamadi ak yareedi ko, ndax yow ku la xool sax xam ne yareedi ko. Waxoon naa benn man saa bu ma la xoolee ndem si Yàlla su baax sa la sama xel dem mooy Babou Faye mi daan théâtre. Waaw, moom laa la doon teg fan yi ma lay romb lépp, waaye bi ma xoolee laa xam ne da ngeen a nuroo rek, waaye du moom. Tam gën laa yaru nag, wax dëgg Yàlla, lim doon def ma nga ca doon bégal nit ñi ba ni ko Yàlla moome. Waaye yow ak xamadi nga ci boole. Yow teggin yi xam-xam di làmboo sax yoroo ko. Booy wax yaa ngi wiccax sa loxo gauche, loxo droite, fëgg sa dënn kii. Nit da ngay yaru, xam-xam dafa laaj ay teggin. Xam-xam ay teggin mooy li koy wodd. Saa boo teggin amul, xamal ne amoo xam-xam. Gis nga xam-xam ak ab yar mi ngi mel ni ñaari bët yooyu xoole. Su benn bi gisul rek patt nga. Yow moom da ngaa patt, moom da ngaa patt. Gis nga, da ngaa patt. Nit xam-xam dafa ànd moo ko ay teggin, ay seex lan, ay seex lan. Kun la ne am na xam-xam te gisoo ca yar, xamal ne amul xam-xam. Te xam-xam dafa do xam-xam nag daa jafe, ndax xam-xam dafa ak leer la. Li Sëñ Tuubaa di wax na fal ilmu laa bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun maaha diraaya. Xam-xam du ay riwaaya yu bari, du kee moo solo kii, kii solo, kii solo, waaye xam-xam ak leer la, ak leer la goo xamante ni mooy am. Yow nag danga amul dara ci xeetu leer. Bu fekkee sunu mag ñii fi nekkoon sonn ci lislaam ba indi ko fi, lu nekk nu daj ko fi, sonn cee sonn, tasaare ko ci réew mépp.
Tey amoo lu leen di faye. Boo nee mag ñi, la nga leen di xalaatal mooy ñu mag ñu bon ñi. Yéen bu ngeen nee mag ñu sax, bu ngeen bëggee xaste sun mag ñi ngeen di jëm, bu ngeen bëggee taggaate na mag ña, yéen a nga jëm ca saxaba ya, romb ngeen fi sunu magi dëkk yi. Pourtant Imam Malik de dafa wax ne moom de bu ixtilaaf amee, wuute amee ci mbir, moom balluloom mooy fi ballu day xool waa Madina, magi Madina lan lan doon def rek muy def loola. Pourtant Imam Malik de borom xam-xam la boo xam Sénégal gi yépp ci ngiram lan ëpp, ñu ëpp ci moom la. Te dafa wax ne moom bu wuute amee ci mbir sàngam day xool magi Madina yi lan la ñuy def, ndax ñoom ñoo dëkkoon ak yonante bi. Pourtant magi Madina yooyu yónniwul leen woon ci lislaam. Te Imam Malik moom ci boppam moo wax ni képp koo xamante ni wax nga ku dut borom rawdatu bi sa ngay wax, am na luñ ca war a jël, am luñ ca war a wocc. Te pourtant looloo gën a dëppoo xam-xam de, ndax wax dëgg Yàlla dëkk bi ñi ñoo fi dëkkoon, mooy seen cosaan, lii leen xamoon moo doon seen kii. Ñoom koy wax de Yàlla kuy jële ci ñoom moo gën nga jële ku dëkkut ca dëkk ba naa nettali nan na ma Madina yonante bi nii la daan def, te mag ñi dëkkoon ak yonante bi nekk fi. Wax nga fii ne may yi ñuy wax, dañuy wax ne nit dafa may, am na may Yàlla, mayu Yàlla la am. Iblis moo leen ëpp mayug Yàlla fuuf. Iblis a gën a gudd fan ñëpp. Dunduk Iblis gi, gudd fanam gi, ban njariñ la ko amal? Iblis gudd fanam ak may gi ko Yàlla may, ban njariñ la ko amal? Ndax yow da ngaa bëgg may gu mel noonu, mooy nga dund lu baree bari, boo fi jógee ñu fàtte la. Sunu mag ñii de at yu néew leen dund, ay 70 at, 60 at wala nang, waaye ba jonni tey ñi ngi tudd seeni tur, ba jonni tey ñi ngi tudd seeni tur, di xéewlu ci seeni barke. Nga xamul rek yow wax nga te yow damaa defe ne li ngay toog di tiim di waxtaan ay lu mat 100 nit tiim la, ñoo am ñii la fa ëpp xam-xam, ñii raw la, ñii gën laa jàng, nga toog di def waxtaan. Yow da ngaa war a lijjanti ndax am na benn baat boo xamante ni, wala benn fatwa, wala benn masala boo joxe boo xamante ni man ngaa am yàqin ne lii ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Laaj yi nga doon laaj naa xaalis bi ñuy sànni ci bàmmeel yi di ko joxe, xaalis ba ndax ka nekk ca bàmmeel ba day génn for ko, te bu fa jógee am na keneen ñuy ñëw di ko jël. Sànni gi pour lan la? Bàmmeel dañ leen a wax bu ngeen fa demee na ngeen fa ñaan, na ngeen ragal Yàlla, na leen dolli ragal Yàlla, yéen ngeen di sànni xaalis. Àgg nga ci fen ba ne am na koo xamante ni nee na ma ab sek. Yéen damaa gis ne wax ju xaw a ñaaw ju jëm ci yoon wi, wala nit ko xamul dara wax ko ci ñi mel ni man, wax jooju ngeen gën a gëm ci wax ju dëggu. Sunu mag ñi ndax lii rek ngeen leen xamal? Ndax da ngeen a xam ci ñoom rek ne liñ fi def dafa baaxul? Pourtant lu rafet liñ fi def. Mag mu toll foofu sonn ci diine, doonte njuumte am na wala amu fa sax, la nga war a def mooy ñaanal ko Yàlla, xam ne kii kat sonn na, lim man lépp def na ko ci lislaam ba agsi fii ba faatu, nga war koo ñaanal yow mi nga xam ne ci ñoom nga bokk. Buñ lay askana la tey bu ñuy tudd Sénégal, yow duñ tudd sa maam, duñ tudd sa baay, duñ tudd mag. Ñan la ñuy tudd? Sëñ Tuuba, Alaaji Malik, Baay Ñas. Sa baay fu mu ne woon? Sa baay bokkut ci mag ña de. Bu bokkee ca mag ña duñ ko limaale ci mag ñu baax ña. Kon mag ñii fi nekkoon nga sonn, nga xam ne ku tudd réew mi da nga leen tudd. Ah, yow amoo benn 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 worma boo xamante ni war nga ko. Te yow wax dëgg Yàlla buñ doon wax ko am yaakaar, yow da ngaa tas yaakaar, da ngaa dëpp ànd bi, da ngaa dëpp leget gi. Yow jàppoon nan ne wax dëgg Yàlla man de ni ma la daan dégg di xool ci yow, dama doon wax kii de wax dëgg Yàlla nit la koo xam mi ngi góorgóorlu jéem a xam diineem ak jëmu. Ndekete yow ñàkk teggin gu rëy gu mag gi nga yelloo ci biir sunu mag ñi, amoo loo leen di wax. Naa mag ñi luñ fi indi woon dañ koy dagaase, ñun lu nu arrangé wu dañ ko. Ma defe ne woon lu leen arrangé mag ñi li ñu indi da nga naa ndax ci yonante bi la jóge wala jóge wu, waaye lu nu arrangé wul dañ koy dagaase. Diine amul lu nu arrangé wul di. Yéen kon li leen arrangé ngeen di jël, li leen arrangé wul ngeen bàyyi ko fi. Wax nga fii ne bàmmeel yi ñiy dund ñooy jariñ ñiy dund, ñi dundatut ñooy dundal ñiy dund. Loolu dëgg gu leer la sax, gu leer a leer. Maanaam ñoom ñii fi nekk di dund sa addiyee jiñ leen di jox, addiyee jooju sa joxunu leen ko ngir seen jëmm. Ka fi dundatu nekkatu fi, mooy ka tëdd ca bàmmeel ya ngay wax, kooka moo tax ñu leen koy jox, moo tax ñu leen di jëndal oto, moo tax ñu leen di wormaal, moo tax ñu leen di sumili dàll, moo tax bu nu juree tudde leen, moo tax bu nu wooyee ñu wuyu, bu nu yónnee ñu dem.
Bu nu waxee ngeen ni ñi dañuy gën a tedd, ñi baadoole yi di gën a ndóol, di gën a nangam. Ñoom danoo yow xaalis boobu ngay wax ca kii ba, xaalis ba yow xam nga masala moom ngay laaj rek amalu la benn njariñ. Te jàpp naa ne toog foofa amoo loo xumbalee sa conférence lu dul dem di dal ci kaw mag ñi, moom nga koy xumbal. Yéen moom da ngeen a amul xorom, faaw bu ngeen bëggee xumbal dara ñëpp ree ba xàqtaay, faaw ngeen tudd suñu mag ñi baax. Armeel yooyu ngay wax, koo xamante ni bu la koy jox sax day jooyaale. Ñun bu ñuy joxe xaalis bi sax dañuy jooy, jooy jooy lañ ciy boole, dañ koy xeeb ba dañuy jooy. Armeel yooyu ngay waxoon naa la ne armeel yi da nga xamul la fa nekk, waaye boo xamoon la fa nekk xam ne la muy dundal ci nit ak li muy saafara ak li muy développé. Ah, xanaa gisoo kër yi ñu leen di tudde, ku ko fi nekkatul ñu ne kër sàngam moo ko moom, kër googu ñu jël ko def ko ci turam. Xanaa loolu moo gën a kii turam, te kër googa day walaabal ba nga xam ne kër la goo xamante ni lépp a fay nekk. Ñi dund sax mënuñoo am kër googu ñoom. Li xanaa liggéeyu Yàlla bu nangu la. Koo xam ne sa ginnaaw sëñ bi jóge nga fi ati at, sa ginnaaw day gën a siggi, day gën a sakkan, teraanga ji day gën a bari, ñi bokk ci yow dañuy gën a tedd. Ah, sëñ bi kii ku liggéeyut woon Yàlla mën ngaa am li, mën ngaa am li. Dox leen feek 1000 at, bis bu ngeen xëyee dee leen topp ci yoon wi di gën a kii, yoon wi day gën a sikki, day gën a màgg, day gën a sakkan, day gën a barkeel, day gën a jëm kaw. Li ngeen di def nag, man damaa jàppoon ne jéem a jaamu ji Yàlla ak jàngale li ngeen xam akas néew ci diine ji, ngeen jàngale ko moo gënoon li ngay def. Benn njariñ du la ko amal, benn. Ëllëg yomal xiyam kenn du la laaj bàmmeel yi doon sànni xaalis, kenn du la ko laaj, kenn du la laaj ñi doon liggéey. Yow nee nga am na ci koo xam sax day moom moo gën a dox, bu ñuy sànni ay 225 moom day dikk sànni ay 30 000. Am ñoo xam dañuy sànni ay sec. Yow sec boobu nga wax ne dañ ko sànni tey, ku la laajoon dalil fan nga koy jële? War ngaa ragal Yàlla, ragal Yàlla ne loolu ñu la wax ba tax nga mën ko di ko jàllalewaat. Ndax yow nii ngay jàllale, yow jël ci yow masalam diine sax lu ëpp la. Bu fekkee am na ko la nettali loo xoromu, bu fekkee li nga jàng ci diine noonu lan la ko nettalee, noonu nga ko xamee, kon yow sa njàng mi soriwul kat, gëstuwoo kat. Ma defe ne da ngay am dalil, danga naa am na ku ma wax, kooko wax kooko, kooko wax kooko, ba ka ko def jële ci moom. Danga naa diw sàngam moo fa sànni nangam, moo la diwa la ko wax, diw wax la ko, diw wax la ba ko ko sànni woon. Xanaa loolu mooy dalil. Yow amoo dalil jooju, da nga bëgg koo jël di ko kii ngir xumbal sab conférence ak nit ñi ree ak amoo kii. Jaamu ju leen Yàlla. Macky Sall nag président, dégg naa ko muy wax wax ju am solo. Kii fi nekkoon di dal chrétiens yi di ci wax wax ju ñaaw, def na génn na def sortie bu mag, wax ne awartiise ko. Na génn ci xale yi waxaab yoon yi def ci awan ki nu mu tuddati, def ci avertissement. Bis bu nekk ñuy wax sun mag ñi lu kenn xamul nu mu toll. Fi mu toll boo duggee ci internet bi yaa nga dégg loolu waa ji doon wax di ko tuub sax, ñoom ña ngi koy wax warul tuub, warul def dara. Ñoom ñii nañ leen artu, gone yi ndaw la yu wombal wala ni ko yoo xamante ni bis bu nekk ñu nekk ci internet bi. Nañ leen artu, nañ leen artu, surtout Omar nan ko artu, wala mi ko lool mel ni am rammatu, nan ko artu, nan ko artu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.